Tey jii.
Jàmm diggante maître El Hadji Diouf ak xaritam di Macky Sall, daanaka bés bu nekk pax bi di gën a xóot seen diggante. Démb la ñu ko dalal moom maître El Hadji Diouf ci rajo Futurs Médias ci Grand Jury. Loolee Sud Quotidien xëyee ko niki tey ne El Hadji Diouf wax na ay dëggam kii di njiitu réew mi Macky Sall, moom mi nga xamante ni moom mi ñuy woowee député du peuple, dal na bu baax ci kaw Macky Sall. Nee na bu yaakaaree ne Macky Sall ci kilifa diine yi lay sukkandiku ngir am beneen ab mandat, mu ngi nax boppam. Lii la wax ci kanamu Mamadou Ibra Kane. Mu yokk ci ne kilifa diine yi boo ko seetloo ñoom duñu woote. Moom El Hadji Diouf dolli ci ne nguuruk Macky Sall gi dafa trahir ñu bëri, rawatina ñi woon ay nitam ni ki démb, liquidé na mbooleem luy jege ñaaleem. Ci noonu sax la daal di ñaawlu teg gi ñu teg loxo kii di Khalifa Sall. Ci wàllu wi sax moom maître El Hadji Diouf nee na dana constitué wu ngir doon avocat Khalifa Sall ci bésu procès bi nga xamante ni niki alxames lañu koy amal. Ci biir yéenekaay bi di L'Observateur, El Hadji Diouf dellu si ne procédure bi yóbbu Khalifa Sall ci yoon daanaka boo ko seetloo dara ci baaxul. Beneen ab invité ci beneen rajo muy Moussa Tine, président Alliance démocratique Penco, mu ngi woon ci émission Objection ngay am ca Sud FM. Ci mbiru caisse d'avance bi, moom Moussa Tine nee na nguur gi li mu bëgg moo di fexe ba Khalifa Sall kenn dootu ko mën a tàbb ci dara. Moussa Tine ba tey ci yéenekaay bi di Sud Quotidien nee na charge yi nga xamante ni moom la ñu retenir ci meeru Dakar ak ñi ñu booleendoo jàpp dañ leen yokk, su ko defee yàq lépp loo nga xamante ni intention la ci Khalifa Sall ngir mu doon candidat ci élection 2019 yi ñu dëgmal. Moussa Tine yemu ci, ndaxte yokk na ci ne procédure bi yëpp daanaka ay violation la. Waaye nag nee na du yomb de, ndaxte xeex bi daañu ko def na mu waree, muy ci wàllu yoon, muy ci wàllu politique, ba ci sax ci wàllu institution yi. Moussa Tine nee na danañu xeex ba Khalifa Sall génn ci lii mu nekk tey. Yéenekaay bi di La Tribune daal di résumé sortie Moussa Tine ak maître El Hadji Diouf. Sama naataango bi ne sale boulé pour Macky Sall. Yéenekaay bi sax salle bi tuuri njiitu réew mi la ko bindee, mu di S benn A ak ñaari L. Ba tey ci biir yéenekaay bi di La Tribune, maître El Hadji Diouf dellu siwaat ne Macky Sall mujjantelam dana ñaaw trop bu moytuwul. Moussa Tine moom dafa ne atteb Khalifa Sall bi ñu na ma amal niki alxemes lu bëri dana ci feeñ. Keneen ku dal ci kaw Macky Sall di Déthié Fall ci biir yéenekaay bi di Vox Populi. Moom Déthié Fall nee na Sénégal dafa mel ni ñaari justice moo fi am, benn justice pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo farek Macky Sall, beneen bi pour adversaire politique yi. Lii ci gëttu Déthié Fall moo waral ñàkkub confiance bi nga xamante ni dox na léegi diggante Macky Sall ak ay opposants. Déthié Fall ba tey ci waxtaan gi mu seq ak waa Vox Populi nee na ci àtteb Khalifa Sall bii xaaru ci dara, ndaxte droit dafa génn ci justice, politique moo ca dugg. Déthié Fall daal di jeexal ak élection présidentielle gi ñu na ma amal ci atuma 2019. Nee na nag ci loolee ñu ngi ciy waxtaan ba xam nan lañ cay demee. Ba tey ci wàllu élection présidentielle boobule, Direct Info ne ñi seq ndonoy Abdoulaye Wade ñoo cay jongante ji. Yéenekaay bi di Laas defab gëstu ci sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi leen di jëlee Libye di leen di dellu siwaat fii ci réew mi. Laas ne mafia bu jéggi dayoo la, di ay nit ñoo nga xamante ne ñu ngi am ay millions yi millions ci deru migrants yi, ndaxte intermédiaires yi dañuy laaj lu toll ci 150 euros, maanaam 100 000 ci franc CFA. Sori Kaba mi directeur des Sénégalais de l'extérieur nee na nguurug Sénégal délégué wul kenn ngir muy def lu ne mel. Yéenekaay bi di Soleil moom daal di dellusiwaat ci relation yi diggante Sénégal ak Japon. Mu ne coopération bu baax la, bu dynamique, boo xamante ne secteur yépp lay laal. Ñu tàbbi ci yéenekaay bi di L'Observateur mi dellusiwaat ci aéroport international Blaise Diagne 4 fan gannaaw ganu ko inauguré. Mu ne nag fret ba doon nay jafe-jafe foofule ca AIBD. Yéenekaayu groupe Futurs Médias bi daal di xibaar ne Lufthansa ak DHL dañoo boycotté, daal di débarquer seen fret fale ca Praia. Yokk ci nag société koweïtienne bi di NAS mi nga xamante ni moo waroon a jël en charge cargo terminal bi dafa lem ay kaakam daal di dem. Muy nag confusion boo xamante ni L'Observateur nee na jàmp na ci ministre bi ngalloo wàll wi ngir rek mu jël ay motuwaay, su ko defee cargo terminal bi ñu mun ko lijjante, ndaxte fret bi ci boppam mi ngi nekk ci ay jafe-jafe, ndaxte ay tant lañ ko defaral rek fa lañ koy traité. Ci wàllu inauguration aéroport international Blaise Diagne bu jas bi sax, kii di maître El Hadji Amadou Sall ci biir yéenekaay bi di L'As Quotidien nee na Macky Sall dafa ngénte doom joo xam ne juru ko. Ñu tàbbi ci yéenekaay bi di Les Échos ak kàddu yi nga xamante ni Thione Seck xëyee na ko, wax na ci ay sujets yu bëri ci politique culturelle bu Sénégal. Moom jiital Ramdan nee na yemale wuñu ko, muy nag loo xamante ni mu ngi koy ñaawlu. Leneen it loo xamante ni Thione wax na ko moo di kàddu yi fi El Hadji Ousseynou Diouf yëkkati woon ne Youssou Ndour moom mooy papay woykat yi. Kàddu yooyu Thione ne métti na ko lool, ba tax na mu ne bëggatul sax gis El Hadji Ousseynou Diouf, même su fekkee ne sax si photo la. Thione jeexale ci carrière doomam ji Wally Ballago Seck, nee na jamono ji Wally pare na bu baax. Yéen ak jàmm.
Waaw turandoo.